Mu xam ni caaxaan jeex na. Mu bëgg jubóog ndaw si, ndeysaan, xamul nu muy def. Mu ni ko taaj ndaw si ni.
Lu la tax a soof sànq ba léegi ma lay xaar ngay doog a teer?
Sama yaay laa doon jàppale.
Eh, maa ngi xamante ne ni yow kañ nga doon liggéey ba naa meer laa doon jàppale.
Ah, nu ñuy def bon bu ñëwul, alors je suis obligée ma jàppale mère tey.
Ba tey xam nga lan laa doon doye sama mag bi, xam nga ko?
Waaw.
Moom laa la bëgg a may.
Sa paa bi.
Xam nga yow danga réew.
Du paa.
Du paa de, jabar yi mu am ñoo ko toppatoowul, moo tax ma bëgg la kaa jox. Bu fekkee dangay nekk ak moom sax ba mu fase jabaram nga bàyyi ko, parce que jabaram réew na, bëri na tiitar, dangeeral na, te nee na man lay affronter, waaye dootu ko defati. Man rek ci xale ku ma engagé gis lu metti.
Loolu mettiwul te kii may gis sax ngaa ko la may ndul.
Xam nga loolu, te loolu xam naa du metti si yow, ndax sëy bu nekk tas nañ ko fi.
Eh jàng kàllaa bi day rafet, dégg nga.
Dimbali ma, xamante ne.
Mu ni ko taaj ndaw si ni.
Ah, man fanaan moom ma gunge sama xarit bi te ñëw boobu ba léegi mel ni ku fay bëgg a fanaan. Doomu ak bii moo kii ni mu amee doom la daal. Te lii Sénégalais yi daal ñoom seen yoon ne ñu xew daal def seen mumbaay, mais seen yoon ni seen doom amee doom. Ndax man fii koñ bi muy takk di tudd, lépp lu fi minti xew maa koy def, mbaa mu bokk ci délégation ba ci doomam ji doon tudd maa ko tudd, lu fi xew yëg naa ko. Kii mu amee doom, doomam bi légal. Waaye nag wax ci pauvre bi, wax ci yaay bi, booy sekk nii, booy bii non, booy bi foog ma defaral ko affaire. Bandel. Ah waaw, man ak ataaya kay yaakaar naa ni
Wax rek jàmm.
Si booy bi laa nekkoon, booy bi sekk mi.
Loolu kay wax ji saa yow nekk da ngay tudd ba pare ngeen doom.
Yow booy senam nag, yow da nga yaruwul quoi. Wuy ma, la xew fee na fa yem de.
Fekkee ma ci boole.
Ah, dama lay wax rek, dama lay wax na fa yem de.
Waaw, yow saa lu ngeen jotee sa locataire bi.
Booy bi daal dama doon waxtaan ak Fanaan, mu ne ma bàyyi ko xel ndax dafa bàyyi sa jabar bët. Waaw, léegi ma doon ko piégé nag, jël caabi yi jaawale ko, jox ko woon ni ko dénk naa la kër gi, dénk la sama jabar.
Waaw, yow saa dëgër na fi de, waaye yow kenn gënu laa def. Mais yow boo juumoon jox ko caabi ju baax ji.
Man xam naa li may def de. Waaw, booy bi foog ma defaral ko affaire.
Est-ce que doo ko fay la 3000 rek?
Fayal ko 3000 sax doy ko.
Est-ce que doo ko boole kumba? Kumba nante la de. Te sama gars yi léegi prix mbër mi si biir nga gis ne façon wala jaan bu ne wala kaa kumba xol.
Wax na dëgg de, booy bi ku bari karaw la may nuru.
Waaye bàyyi tooñ.
Lii ku ko foto ndaw foto lu wow.
Bàyyi tooñ.
Non, xam naa ni may def, xam naa ni may def. Wala mu boole kook Fanaan.
Fanaa man lu ci boole Fanaa? Kii kumba la teg doo ko boole kumba. Fanaa am boole histoire bi.
Booy loo sekk Fanaan?
Waaw, léegi boole kaa Fanaa, léegi boole kaa Fanaa léegi. Yoon new yow Fanaa di sa rak mu koy protéger nga naan man loo sekk Fanaa, waaye léegi boole kaa Fanaa.
Ah, sama xalaat laay wax rek di.
Waaw, baax na, boole kaa moom.
Ah waaw, baax na, dinaa def li nga wax. Yow Bandel nag, yow da ngay xalaat de.
Jéem Xool nag noo ko tegee nag.
Non, xam naa ni may def.
Soo ko mënti def daal na wóor, leeral ko. Naka nekk, ça va
sëñ bi?
Ah.
Noo def? Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Ah sëñ bi, maa ngi jégalu si lu fi jot a xew sànq de. Wallaay du lenn lu dul ñemee service ne biton rek. Xam nga nit tamit boo ko dénkee tamit faa mu régler lépp mu mën a assurer, loolu kase la, waaye du leneen sëñ bi. Maa ngi jégalu, du li nga foog de sëñ bi, du li nga foog de, mën naa laa waatal ne du li nga foog, bëggoon lépp assurer rek moo tax. Xam nga caabi yi léegi dañuy xaw a déconné, moo taxoon may xool ndax caabi yi dina déggoog sa bunt bépp déet, loolu kase la, mais maa ngi jégalu de.
Seck, yow loolu sa xel mi ba léegi?
Ah waaw.
Ah yow, man fàtte woon naa loolu. Ah yow. Ay yow.
Ah man de dama yaakaaroon da ngaa mer.
Ah déedéet, mer.
Macha Allah.
Ah yow tamit.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga maa jaawale caabi yi ndax yàkkamti gi ma yàkkamti woon ak fi ma doon dem noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Mais fàtte woon naa loolu.
Li ñuy wax si sa baatin gi nag maa ngi koy door a gis dëgg sax. Sëñ bi yow baax nga de. Mais ana waa fi nga demoon?
Waaw, waaw, ñoom man xam nga du ma yàgg fenn.
Dëgg la, dëgg la.
Moom.
Waaye lan nga may niitee nii?
Waaye yow yaa def sa ji nag sa bodi nii, xanaa du sànq nga jóge ci tudd?
Aba ci la. Xam nga ñëw nga fekk ma def sama jën ak sama toq ba de. Heureusement ba may ma la crop top. Bien vrai que sànq lañ jógee ci tudd, mais xam wax ji la, heure boobu def nañ ci luñ ciy def, basta ne ku ci nekk dellu ca la nga nekkoon. Ah man de maa ngi ca la ma nekkoon, gis nga ma.
Waaye yow sax ani daam?
Moom mu ngi fi.
Ah lu mu wax?
Ci la noonu.
Waxul seen diggante ndax da lay takk wala nu mu fa demee noonu?
Non non, waxtaanaguñ ci, mais mu ngi ci xelam nag, mu ngi ci xelam.
Waaye kii nit la. Eh dama ne ngeen lijjanti seen diggante mu takk la laa la wax.
Mu compliqué mbir mi. Takk teel na, ay xale yu ndaw lañ, ñu ñuy dox di yàkkam suñu àddina. Nañ ko def nànk-nànk rek. Dëgg la, ëmb am na fi ba doom judd ci suñu diggante, mais loolu gis nga jamono juñ toll nii, ëmb saru dënk la, kër goo dem fekk ko fa.
Loolu lay la rek. En tout cas daal man samay conseil laa yoroon du la ko jox.
Oh, yow nga ne man nga jox conseil yow?
Ah ba ci lan, dama la war a jox conseil.
Yow da nga fàtte ne man ak yow yem bi, man dama feeñ la rek.
Waaw man dama nëbbu, man dama xam fi may yem.
Ah daa am fi ngay yem. Kon nag soo yoree say conseil yóbbu ko feneen, fii saturé na.
Waaye yaa xam. Waaye yow ana aku?
Wayen ki réewul effronté. Yow sama yaay nga naan aku. Ani tante bi?
Ah duma ko wax aku, comme que léegi ay morom ngeen kay.
Ma la dul faale sax, wax jooju eggaguñ ci. Ñàkk nga fayda torop.
Mais ataaya bi moom baa mën naa ci am kaas?
Ah waaw, ah.
Macha Allah. Macha Allah. Fan la baraada bi toll?
Ah da nga xaar sa kaas, mu dem la laaj bu baraada bi toll.
Ay, gis nga sëñ bi, yërmande Yàlla gi yaatu na yaatu boo xam ne ku ko bëgg a xañ nit yi de yow yaa ciy ñàkk. Ah dafa leer bi. Nga xam ni kat, ah am ñoo xam ne moom da ngay ree ba dajal. Waaye Yàlla sax dafa soxorul nag. Yàlla ji soxorul. Yàlla ji soxorul de. Nga jël siis rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah yéen tey sama kër gi xumb na di. Kii du Bandel.
Kumba.
Ci loo ne?
Maa ngi fi.
Naa la. Seck, ça va?
Ah, salaamaaleykum Kumba. Alhamdulilah.
Seck, yow mos nga am jabar?
Man pourtant sama nijaay naroon na ma may doomam de. Xam ay doomu nijaay, même sama bàjjan naroon na ma may doomam. Ay doomu cousin cousine yi moom.
Seck, question bi waaw nga wala déedéet, ndax mos nga am jabar?
da ngay ree ba Wax dëgg Yàlla amaguma jabar nag. Amaguma jabar.
Waaw, xam nga jigéen?
Ah?
Xam nga jigéen?
Sëñ bi man jàngu góor laa de.
Loolu xam naa ne moom mujjee muy fa seen man sant bi.
Safal yee. Yow vrai bion nga quoi. Soo bàyyi lu sëñ bi wax rek nga di ko safal. Te nga bàyyi bu ay mag di wax nga ciy dugg quoi. Gérer sa li ngay def moo gën ci yow.
Maa yaakaar da ngaa rep da nga naax.
Mais alhamdulilah ba reefu ma, ndax ñu repp ñëpp tëral nañ leen di xaru Tabaski. Mais sant Yàlla quoi. Gérer sa li ngay def, bu ay mag di wax da ngay noppi quoi. Sëñ bi fuñ tollati woon?
Jàpp nga am jeeg. Daa am xale bu jigéen boo nopp ci koñ bi, moo xeme ne sax war ma dem ñaanal ko.
Yii sëñ bi, xale yu jigéen ñi moom baax na. Man nañ jaar nii rek ma jaar nii. Wuu, doy na sëkk sëkk sëkk.
Seck, yow mii mbaa say affaire leer na?
Waaw.
Yow mbaa bokkoo ci ñooñu?
Ñan? Sëñ bi, sa xalaat ñaaw na de. Jigéen ak li Yàlla def ci moom, ma leen fi bàyyi di dem di xool ay góor. Sëñ bi, loolu moom xalaatuma ko quoi. C'est xale yu jigéen dama leen ñemewul rek, loolu rek la quoi.
Ñoo ñeme noonu?
Non, ñenn. Ñoo ma ñenn. Yàlla baax na daal, bàyyil noonu rek.
Waaw, waaw, Yàlla baax na. Yàlla bay sa tool. Ay na nga moytoo dugg ci toolu jàmbur.
Nga ni?
Nga moytoo dugg ci toolu jàmbur. Seetaan nga Gelwaar?
Gelwaar, waaw, seetaan naa ko.
Waaw.
Seetaan naa ko.
Mooy bi muy fakk sàkket bi noonu rek di daw.
Mooy bi waa ji naan dung.
Waaw, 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 waaw.
Côté boobu nag laa seetaan.
Ah, foofu doo ko seetaan. Foofu arrangé wu la.
Waaye sëñ bi,
ah, li ci fekk la ci nar a fekk. Waaw, waaw.
Kaasu ataaya day fuur. Ataaya yu
Buba.
Ah, tàng na de. Lu leen doon wax sànq ba léegi?
Yéen ngeen da ngeen am ku ci biir gaale.
Saay saay.
Jomma ñaaw saay saay la luyee ci gaale bi.
Mbaa loolu wóor na?
Ah, nga fàtte li ma la waxoon. Jomma ñaaw dafay nekk di ibaadu ibaadu nii ngeen yaakaar ni ngaaka la, bare nante la. Yow toogal seetaan ka ak moom rek.
Ah, mais loolu wóoru parce que des fois ñun jigéen ñi kese ñooy des ci kër gi.
Fa la daaxee nag, effort boobu moo daax. Yow mel ni kuy seetaan télé rek, bàyyi ko jomma ñaaw nga xool.
Ah, kon baax na. Waa Bandel, sa ataaya bi sedd na de.
Waxtaan bee ma yóbbaale rek. Na nga looy toog añ sax yow?
Fii tey maafe laa toog.
Waaw nag, jomma ñaaw moo siis nag, te mu nekk di ma siis.
Pour wax dara, léegi ma pare.
Mu ni ko taaj ndaw si ni.
Waaye jomba ñaaw duñu añ. Man damaa xiif de.
Xiif boobu de, est-ce que gënuma la koo def sax? Xam nga ni moo tax ma taalee ko nii. Ah, waaye nañ xaar rek. Toog moom danga koy yekkal fii, mu ñëw naan da ngeen maa beddee. Lu ne mu wax, te man xam nga wax ji moom lu ma see mënul dara.
Yow lii rek moo tax Ali di naan dangaa siis. Te xam naa du ci yow, ci fanaa mee la.
Waaw, nañ xaar rek.
Man waxuma loolu sax. Yow lan mooy sa problème sa digganteeg locataire bi?
Seck mi. Seck de dalaa xemmem.
Xemmem jàmm.
Lay bàyyi man moom rek.
Te doo ko génne.
Moom toll nii xam nga lu ma wax mbaa ma def ko, dañu naan dama ko tuumal, aw ma preuve. Moo tax mu ko bugg a jàpp la chatte dans la main.
Ah, mais loolu wóorul de.
Yow daal li ma lay sant xam nga lan la. Melal ni ku ci yëgul dara, del dem ak a ñëw rek ci jaabante, bàyyi ma ak moom rek.
Ah, ba tey baax na. Xaaral ma dem eggali sama raxas ndab yi.
Waaw, baax na. Ay waay. Xiifee nag dama dul gis bu baax. Loolooy sama problème.
Xamul nu muy def. Mu ni ko taaj ndaw si ni. Mu ni ko: yaay sama saajabaat. Woo naa la, woo naa la. Ñàkk sama ndey dootuma ko def. Woo naa la.